من مصيبة. Déglu ma way. Kii jàkka way. Jàkka way. Bàyyi leen Bamba.
Déedéet, ne ak nañu ko Maam Abdoulaye Touré yàq mu ne déedéet, mu ne daara Cambérène Cheikh Mbacke bi fa daara, demal Thiaroye Cheikh Mbacke fa ko fa daara, demal Guédiawaye Cheikh Mbacke fa ko fa daara, demal Dakar lay Mbacke fa ko fa daara, demal Thiès Cheikh Mbacke fa ko fa daara, nga dem yoo Cheikh Mbacke fa ko fa daara, daara Cambérène, Thiaroye Ndioum, Guédiawaye, Dakar, moo ko jëndee réew mu mag yow la ñuy ko beral naan Cheikh Abdoulaye Abdoulaye ak dafay ci wàll yi kër ga ni ko ñu ko
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ñu déglu nag ku tedd ki, ñu déglu ku tedd ki lay waxtaan.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan ci Yàlla jotaay bi Yàlla ko Yàlla boole ci jotaay yi mu nangu. Ñu ngi koy sant bu baax moom Yàlla, ndax daaw Yàlla suturaaloon na ñu fekki ko, te ñëpp xam nañ ni ci diggante bi def na fi lu ne. Kon bu nu suturaalaatee ñu toogaat fii bala ñuy def dara ñu ne Yàlla jërëjëf, jërëjëf Yàlla. Waaye ñu ngi leen ñaanaat Yàlla ñu fekke waat bis bi ay at yi at yi at ci sa yërmande ak sa kàttan. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi nekk yépp, di leen ziyaar, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Baye Omar Sarr, ñu wax Baye Ngalla, moom tey moom laay jël nuyoo bi teg ko ci loxo mu jotul ñu ko mag ñi yëpp. Di ziyaar waa Thiès di jóge ba Thiès ñëw ngir Yàlla ak bis bi, waaye di ziyaar fu waay mën a jóge ci gox yi aju ci waañu Farlu ci Diine. Ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la nuyu, di beral nuyoo Aliou Badara Bey nga xam ne ci kër gi la bokk, lu yëngu ci diine ji moo taxaw. Yàlla na la Yàlla fay, dolli sa sutura. Waaye di beral nuyoo Farlu ci Diine ji ak li ko ëmb yëpp. Macha Allah, sama xol set ndax nii rek la war a def. Di jël ziyaar wax nag di ko teg ci loxo Libaas colonel mu jot li njaboot gi yëpp. Di nuyu waañ wi, waañu Seydina Isa Ruuhu Laay, daana wax bitim réew ak biir réew. Kon nag jërëjëf jëf ci seen taxawaay. Waaye di beral nuyoo Baye Abibu mi nga xam ni ci ndigalam la lii amee, ndax bu ne woon du fi am, Maam Abdoulaye du fi am, amul sikk. Waaw, amul sikk. Kon nag Baye Abibu, jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Taxaw nga, taxawu nga nu, Sagal nga diine ji, sagal nga njaboot gi. Jërëjëf ci yaa Fatou Gueye, waaye jërëjëf ci li ci biir kër gi yëpp, ndax lépp day benn, Yàlla teg ci sa loxo nga taawu ko. Kon nag Yàlla la Yàlla gën a jàppale, jàppale njaboot gi yëpp. Yaa Fatou Gueye jërëjëf, yaa Fatou Gueye jërëjëf. Fatou Cambérène nit nag amul lu dul bisam, waaye bis bii dañ ko mérité, ndax da ngay liggéey te Yàlla tax. Kuy liggéey te Yàlla tax nag, dama ni boo amee bis tudde ko Yàlla, bu ca benn nit ñëwee sax am na ngërëm. Te ku fi toog te bàyyi xel ñi nga xam ni malaaka yi li leen jaral ñu déranger ñëw, loolu du caaxaan. Te macha Allah, Yàlla bu fi muur doon muuru dëkk bi, doon muuru mboolem kuy toog. Ah, di beral nuyoo boo ne yaa di càtt ñi sa bopp nga wax. Kon nag yaa bi moom it ak njaboot gi yëpp, Yàlla leen Yàlla may wér. Waaye di nuyuwaale maam seen suñu jigéen nga xam ne moo taaral jataay bi, yal na ko Yàlla fay sa barkeel ko. Ah, la ca des nag mooy ni ko kay Habib waxee ci sunu waykat yi, Mamadou Lay ngir di jëlee doon doyen. Macha Allah, yow moom xaw ma lu war a xew loolu gars yi mu naan ñi liggéeykat yi suñu ne ñoom BCR ñii ñëpp li ñuy wax am na lu ñu la ameel àllarba droit de trop kay. Waaw, Aliou Dëgg ni man ngi ni war nga def ñetti war ngaa def plainte ci waykatu Laayeen yëpp ñu fay ko leen, ndax macha Allah lu mu liggéey ci diini ji taxawaalu jaam Yàlla yi koy ñu ngi koy jariñoo. Kon lu Yàlla Yàlla fay ci jàppale la ci dëgëral la. Yaa Fatou Gueye bul jógu ci maam Abdoulaye moom takku sànnam. Waaw, ñun ñoo bokk lépp, lu mu moom maa ko moom. Kon nag jërëjëf Mamadou Laye. La ca des nag bàyyi nga la mooy maam Abdoulaye Kébé mii, Yàlla na fi yàgg tànk. Yàlla rek kama doy seede ci moom, ndax dafa jaxasoo sama deret, ku ko laal laal ma, ku ma laal laal. Kon taxawaayam ci diini bi dëkk bi, Yàlla na Yàlla yokk. Dëkk nag dafay am jëmm yu ñuy sagoo, ñu war di leen ñaanal, ñu war di leen jàppale, ndax koo xam ni su taxawee taxawal ñëpp, kon fu waay tollu war a bàyyi ci moom xel, te jëmm ji ku ko xam loolu rek mooy dundal. Kon Kabir, Yàlla na nga dee, Yàlla na Yàlla barkeel. La ci def nag bu koy tëjee sama wax, bàyyi nga la moo di ni dafa am ñaar day seen am ñaar. Bu njëkk bi amul kuy di nokk di xalaat te wóoru la nit ñi gannaawal nañu Yàlla. Kabir amul sikk ni kuy xalaat xam ne axiru zaman nit ñi gannaawal nañu Yàlla. Leer na wala déet? Waaw. Ok, waaye amul sikk ni it bu doon cere Yàlla def na ci foofu ba xajal na. Ah, digu nañu ko def. Kooku Alxuraan nag waxul xeet ak ma nga ca wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'iishatan danka. Yàlla nee na ku ma war ginnaaw dinaa yàq sa àdduna, loo xalaat mu neex, looy lekk mu neex, foo jëm mu neex. Te ñëpp wóor na leen ni war nañ ginnaaw Yàlla, waaye ñun wóor nañ ne amul kenn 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 kuy nelaw sa yàngoo. Laajal suñu bàyyi àll Li tubaab tudde bonheur muy saxaaba dañ ko amoon par rapport jamono bi ñuy dund. Te bari mooy li am loo yëg ci réew yi ak bari feebar ak tiit. Koo xool rek tawat yaa ngi seen xol. Dañ na am nga naqar ci sa bopp yow bal ngay dem ci keneen, am nga naqar ci sa soxna bala ngay dem ci keneen, am nga naqar ci say doom bala ngay dem ci keneen, am nga naqar ci sa environnement, ci say njaboot yëpp bala ngay génn dëkk bi, rawatina dëkk bu tedd bi ñu nekk. Ku ci nekk ci espèce bi loolu daal ko waral ko lu dul fan Yàlla nekkee foofu la ñu jógee. Te weesoo nag wan gannaaw Yàlla, weesoo lu néew a taw lu gën ci taw nga wan ko gannaaw foo Yàlla jàmm. Sama teg ne moytu leen internet, moytu leen ko. Yéen bu ngeen ñemee rek xaar leen maaroon ne ba mu jóg, xaar leen rek sama waaye Yàlla dina la suturaal soobee Yàlla. Bàyyi daal xam naa voilà Aliou Sall nanu moytu internet. Gis nga développement boo gis am na musiba muy yore. Internet dafa am fu mu baax, waaye li mu yàq bari na. Rawatina ñun ñi gëm bàyyi lay xam nga loo gisul du la naqari, loo déggul du la naqari, parce que boo ubbee internet da ngay dégg ay jëmm yoo xam ne li ñuy wax ci bàyyi lay nopp waru ko dégg. Moo tax mooy def wallaahi wax yu jëm ak nañu sax bay koy ñeneen te loolu war wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilm. Yàlla nee na ñi gëmul Yàlla sax bàyyi leen leen, bu leen wax, bu leen leen tooñ, bu leen leen nekk. Am nañu dem ba àgg ci nit ñi gëm limaam ñu ngi mel ni yeewu dem nasaraan. Waaye ñun ñoo dégg, ñoo dégg. Gis nga am na way bu ma way, gis nga bi ma xalaatee wax yooyu gaa yi wax li ma jaaxal ci sama lool la la fi fëmbësal sama xol yi nekk muy fadluka ilana lil xalqi
Yaa yoon ni Mamadu ñaari yoon ci àdduna.
yaa billahi te lu neex mooy ñu ne nag Yàlla merci parce que li mu defal dafa yëg, parce que ki ñëpp di wër da nga koy yónni démb yónni waat ko tey. Moo tax fadluka ilana
Ñaari yoon ci àdduna.
waaye def na mu nekk yaa yelloo siro wala
Loolu bir na àdduna.
waaw kon am na lu baax gis ngeen ñii ma jàkkaarloo ñun problème bi ñu am ñoom amuñu, parce que ñoom Limaamu dafa feeñ ci ñoom. Gars yi sunu bàyyi am ci.
Mooy Limaamu Laay, mooy ci baat jàmm laay, moo ko gëm te wóor waay mooy
Waaye mama gaay soo gisee ci Yàlla dama koy yër ci geen ca geen seet bu baax. Dafa mel ni Yàlla dafay posé question ci ne yéen ci bind asamaan, ñu ngi koy faral di wax, tàllal suufam, def ci dex yeeg géej gi, li fi ñuy yëpp mu def, ndax dafa jafe ci moom mu bind leneen lu dul loolu. Di question la Yàlla posé. Léegi nag boo ko jëlee ay mën nga koy indi yoon mooy awalaysa alladi xalaqa samawati wal ard mu ne bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum. Lan la ñu doon ñu balaa ak ay Yàlla ba doxee xoolal mu ne wa huwa al xalaq al alim. Kon bokk ci moom Yàlla al xalaq al alim, waaye lan la def? Gis nga mais laay moom moo doy waar. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ba tey continué laay bi ko subhaana alladi biyadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Oh. Li ci des maam Ablaye dina ko àggale, dina ko àggale. Su ko defee mbokk yi, ay waay, dëkk bi àdduna ci wër, terre promise bi ñuy wax terre promise du noonu. Ah wax kay, suuf soosu fii la. Kon suuf si warul ci, mais bu ci nit ñi bu suuf sa nit ñi la. Ñi xam démb daan toog ak mag ñi suuf si, ku musaan dugg ci dëkk bi da ngay suñu sa daal. Du moo billahi am nañu bu ñu musaan fekk mukk ci suuf si wér. Sell gi ci nekkoon moo tax sell boobu nag dañ ci may ñaan amuñu lu dul Cambérène. Bu ñu réeroo rek du baax, waruñu réeroo noonu boole xol yi te nekk benn. Wax nag su gaañee nopp rek gaañ xol, te wax warul gaañu nopp, dafa war a sell. Donte dëgg Yàlla mooy dëgg nga war ko wax, dafa am lu ñu koy waxee ci gën ñëpp. Xoolal, dafa daa wax ba rongoñ di tuur, c'est-à-dire nit ñi koy déglu seen rongoñ di tuur ndax wax ju neex ju sell de mu doon jëfandikoo. Ñaata nit ñoo dugg ci lislaam? Jàng ngeen xadis ba kabir ka taxaw di taw ci jàkka ji, bu doon fay Yàlla da koy yóbbu rek mu daw loolu du koy. Waaye gis nga ba muy taxaw ci kaw saa bay na ko songu Moustapha ba di yëkkati loxo ni bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu yeggale, bàyyi leen ko mu tuur ndox ba yegg. Ndeysaan Moustapha ñëw woo ko mais ci place bi la ba place tuur ndox, dégg nga bu ko defee ci dégg mais gars ñi utal leen ma ndox ñu sotti ko tibb ci suuf sa génn. Loolu moo dugal waa ji ci lislaam.
Du wax kon nag ñun ci suñu biir nanu suturaalante, nanu nëbbalante ay ayib. Li ma mu def di insisté ku ñu xotti war may kenn tam yéene yëpp ci dëkk bi mooy defar dëkk bi. Donte la am na yeneen xalaat lu wax la Wolof nee na ku daan sa mbër dootu bëri te nag day mu Muxtaar sax day am nekk lu ko mooy rek anarchie am. Kon nag nañu góorgóorlu nekk benn. La ma koy tëjee maam Seydi dafa wax, maam xalaat lay dafa wax jaam góorgóorlu leen li ma te góorgóorlu du jóoru dunya lu ñu am nan ko màgga jébbal ko bàyyi la rek wax. Jaam góorgóorlu leen ñu ni teg mu ni li ma te góorgóorlu du jóoru dunya lu ñu am nan ko màgga jébbal ko bàyyi la. Waaye mu ni kuy màgga ma bàyyi la dañuy dëggal Seydina waxtuy tere jullit koo def ca bàyyi la. Jullit boo gis rek jël ko ci bàyyi la jullit la wax waa dëgg jullit day wax wax ma laaj ci gëm démb gëm tey. Kon dañu bëggante, loolu mooy suñu doole. Yàlla na ci Yàlla xiir, Yàlla na ci Yàlla jàppale. Su ko defee nag ñëpp ñu déglu jëmm joo xam ne ko déglu di nga am dëgg. Dëgg la wala déet? Waaye léeg-léeg ma waaw waaye yëg ko billaahi ku ko déglu am yóbbal xamul gën a waxal Yàlla, kuy waxal Yàlla te Yàlla tax ñu déglu wax nag su ci biir ci xol. Ibrahima xol daf koy waaye bu gisee politicien bu mel nii ah dafa am chaise bu bees mooy day xees rek léegi gisoo ko day xees rek dafa soppeeku day moom kon léegi dafa pare. Waaye Yàlla na Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla dimbali laay. Monsieur le maire, jërëjëf, ñu ngi nuyu, ñu ngi lay ziar, Yàlla na Yàlla barkeel. Kon bàyyi nga xam ne une public la waay doo xam.
Dafa am lu mu commandé tey, moom lañ koy dugalee.
Ci biir sa boobu nga dégg tur andi.